Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa communauté Galsen Tube, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy validation deux étapes. Ki nga xamante ni moom benn téléphone kese la yor, ci lay liggéey, ci la def chaîne YouTube, ci la def lépp. Léegi mu war a def validation deux étapes. Te comme ni nga ko xamee, bi ñu ko wanee bi passé, da ngay scanner pour mën a am code pour dugal. Te pour nga scanner, il faut nga yor ñaari appareil, ordinateur téléphone wala téléphone téléphone, voilà. Léegi nag am na koo xam ne moom peut-être benn téléphone kese la yor, ci lay liggéey. Moo tax il faut tam ñu wan la nan ngay defee li nga xamante mooy validation deux étapes bi sans nga scanner. Kon du ñu tardé lu bari, dañuy dem directement ci ordinateur bi wan la bu dee da nga yor benn téléphone bëgg accès activer validation deux étapes bi, nan nga koy defee. Pour rappel, bu dee da nga tombé ci vidéo bi juste nga waaye xel, validation deux étapes dafa nekk loo xamante ni maanaam benn option la boo xam ni de sécurité supplémentaire la pour sa compte Google. Pour sa compte Google gën a am sécurité la. Waane nag comme dañ ko doon defee numéro téléphone yi, da nga doon dugal sa téléphone, ñu envoyé la code, nga SMS, nga dugal code bi. Après léegi ñu defal activer la validation des étapes. Ce qui fait que même nit bu amee sa email, sa mot de passe, su bëggee dugg sa compte, dañ naan ko envoyé nañ la benn SMS sa numéro, dugalal code bi. Su mënul am sa téléphone, du mën a dugg ci sa compte. Loolu la doon jëriñ. Kon xam nga ni loolu sécurité la, lu baax la, voilà. Léegi nag YouTube def ni léegi balaa kenn di mën a tee monétiser, loolu da ko activer. Kon loolu lu muy tekk mooy c'est obligatoire, voilà, ci monétisation. Te ñu bëri nag léegi dañuy am jafe-jafe pour def ko, parce que comme tamit ni nga ko xamee ba léegi, code yi dafa am jafe-jafe pour ñëw ci téléphone yi fii Sénégal, ndaxte dafa am ay jafe-jafe yu ci waa ministère bi dugal, voilà, mun nañ ko waxee noonu. Parce que waa Google ñee nañ ñoom amul benn restriction bu ñu def ci Sénégal ci SMS yi. Mais comme fii dañoo nekk actuellement GAFA mi naan dañuy fay ak du ñu fay, loolu dafa am jafe-jafe yu mu indi ci li nga xam ne mooy SMS yi. Xam naa nag bàyyi woon SMS yi mu daw te ñuy lijjanti problème bi moo gënoon di def ay blocus ci SMS yi jógee Google, parce que loolu amul benn sens te dafay lor Sénégalais yu bëri. Parce que am na Sénégalais yu bëri gouvernement utalu leen liggéey, ñoom ñoo nekk ci YouTube créer seen bopp seen job. Ñooñ créer seen bopp seen job ak ñi bëgg a créer seen bopp seen job, waruñu leen a indil ay jafe-jafe, voilà. Te foo indee jafe-jafe koo xam ne dafa bëgg a créer seen YouTube rek, yaa ngi bloqué benn maanaam futur entrepreneur, voilà, parce que YouTube bi, comme ni ngeen ko xamee, entreprise la, business la, liggéey la, voilà. Léegi nag lu ñuy def mooy dem ci ordinateur bi wan la bu dee da nga yor benn téléphone kottu, nan ngay activer validation deux étapes ak Google Authentificator. Ñu dem. Voilà, waa léegi ñu ngi ci téléphone bi. Léegi lu ñuy def, dañuy am na ñaari yoon nag lañ ko mën a jaare. Mën nañ ko jaare ci application YouTube, wala boog sax ñetti yoon. Mën nañ ko jaare YouTube, mën nañ ko jaare Google, mën nañ ko jaare application YouTube Studio. Mais ñaari la ñuy wane, muy YouTube ak application YouTube Studio. Voilà, léegi ñu dem, mu ngi nii, application YouTube Studio mi ngi nii. Su fekkee amoo ko, mën nga ko installer, parce que YouTuber day am application YouTube Studio, voilà. Léegi bu fekkee application YouTube Studio nga koy jaare pour def validation deux étapes bi nii ak Google Authentificator, fii ngay ñëw. Boo ko cliquer, sa chaîne moo war a connecté fii. Su fekkee chaîne bi, sa chaîne bi nga war a def appli bi nga war a def validation deux étapes connecté wul, nga cliquer fii logo bi, nga cliquer fii changer de compte, compte yi fi nekk bi dina feeñ, nga connecté compte boobu. Soo ko connecté ba pare, ba xam ne compte bi moo connecté comme nii, ñëwaat tableau de bord, moo connecté comme nii, fii ngay ñëw, fii ñu def revenu, symbole dollar bi, nga cliquer ko. Soo ko cliquer, lan ngay def? Da ngay wàcc ba fi ñu la defal validation deux étapes, mi ngi nii, dafa obligatoire, ci la bokk léegi monétisation. Validation deux étapes, nga cliquer ko. Soo ko cliquer directement, da lay yóbbu page bi nga xam ni fa nga war a defee validation deux étapes. Mi ngi nii, mais numéro téléphone la def par défaut, moom mooy première kii bi, première option. Mais comme ni nga ko xamee, numéro téléphone boo ko dugalee actuellement doo jot SMS. Problème boobu rek leegul, comprendre nga? Moo tax boo cliquer activer ak numéro, doo ko mën valider. Léegi Google Authentificator la ñuy utiliser, mi ngi nii, comprendre nga? Léegi fii la ñu war a cliquer pour dem def procédure bi. Léegi ñu dem won la nag tamit boo ko jaaree si application YouTube ba ñëw fii, nan nga koy jaaree foofu. Ñu génn. Bu dee application YouTube, da ngay cliquer. Boo cliquer, léegi yaa ngi si YouTube nii, sa compte bi connecté toujours, logo bi dina feeñ fii ci suuf fii, comprendre nga? Mi ngi nii, fi lay feeñ suuf, nga cliquer. Boo cliquer ci logo bi, léegi da ngay ñëw fii Google, nga cliquer. Su fekkee par exemple tey chaîne YouTube bi connecté bi nga bëgg a def validation deux étapes bokkul ak bi nga bëgg a def, nga cliquer changer de compte fii, nga choisir connecté boobu. Boobu connecté nii, wala bu fekkee bii nga bëgg a def bi connecté fii nga bëgg a def, fii ngay cliquer Google. Soo cliquer Google, nga pousse nii ak sa baaraam, pousse nii ba sécurité ñëw, nga cliquer sécurité. Soo cliquer sécurité, léegi nga wàcc, nga wàcc, gis nga validation deux étapes mi ngi nii, comprendre nga? Voilà. Léegi gis nga Google Authentificator mi ngi nii. Bu la neexee mën nga cliquer fii directement Google Authentificator. Soo la neexee mën nga cliquer fii validation deux étapes, dem Google Authentificator. Mais nga ñëw fii directement Google Authentificator. Soo ko cliquer, des fois mu demandé la nag nga connecté waat. Waaw, mi ngi nii fii, validation écran bi lañ demandé rek pour mu ba xam man boor may def la. Da ngay dugal fii sa empreinte wala code kii bi rek, écran bi. Voilà, gis nga léegi nee nañ nañu configurer application Google Authentificator, comprendre nga? Léegi nag ñu bàyyi léegi YouTube bi. Léegi nag ñu commencé ko nii. Da ngaa ñëw léegi pour valider. Léegi benn téléphone nga di ci connecté comme ni ñu la wax sànq. Léegi war a activer validation deux étapes ak Google Authentificator. Da ngay ñëw YouTube Studio, de préférence moo gën nga ñëw YouTube Studio. Boo ñëwee application YouTube Studio, nga ñëw fii, comprendre nga, muy monétisation, fi ñu def dollar bi, revenu, nga cliquer fii validation deux étapes, nga cliquer ko, comprendre nga? Comme ni ñu la wax sànq, yóbbu na la ci page bi nga ko war a defee direct, nga wàcc, comprendre? Boo ñëwee ba fii, léegi da nga war a configurer application authentificateur, nga cliquer ko. Soo ko cliquer, léegi fii la la war a defal, da nga ko war a configurer. Mun nga cliquer fii configurer application authentificateur, dafay indil code QR la lay indil par défaut. Voilà, mu ngoog, affiché na. Léegi bu dee QR, xam nga comme ni ñu la wax keroog, il faut nga yor ñaari appareil pour mën ko def, parce que da ngay génnee QR bi ci benn appareil nii, utiliser beneen appareil pour scanner ko. Mais yow benn téléphone kese nga yore, comprendre nga? Lan ngay def? Da ngay def vous ne pouvez pas le scanner. Voilà, nga cliquer fii. Waaw, boo cliquer fii, beneen option mooy ñëw. Option mooy lan? Mu ne ñu premièrement da ngay dem ci application Google Authentificator, nga cliquer ci plus bi. Soo cliquer ci plus bi, nga saisir maanaam clé configuration, comprendre nga? Léegi soo defee option clé configuration, maanaam mu ne ñu saisissez votre adresse email, nga dugal sa adresse li nga xam ne mooy sa Gmail, comprendre nga? Fi nga xam ne mooy fi mu la demandé sa tur wala sa turu compte, nga def sa Gmail. Soo paree nga dugal code bi. Code bi mu ñu defal fii, mu ne ñu boo paree nga dugal code bi. Léegi boo dugalee code bi, léegi après nga xool ndax ci suuf basé sur l'heure moo fa nekk. Soo paree nga def ajouter. Waaw, loolu la ñuy wax fii. Voilà, léegi loolu la ñuy dem def. Léegi nag suñu génnee arrière fii, mën nañ perte page bi. Fii boo fi nekkee te nga bëgg a dem ci Google Authentificator, lan ngay def? Da bul cliquer retour, bul cliquer X bi, sinon da ngay génn. Da ngay cliquer fii trois traits yi. Trois traits yi da lay permettre fenêtre yu bokkul di génn, comprendre nga? Voilà, gis nga, fenêtre yu bokkul da lay permettre muy génn. Léegi bu la neexee mën nga génn nii ci suuf. Léegi nga dem sa application Google Authentificator. Comme vidéo bi passé installé woon nañ ko, duñ ko installé waat, bi ngi fi nii. Nga cliquer Google Authenticator. Google Authenticator nag, comme keroog vidéo bi passé, gis nga moom nanguwul capture écran, parce que wàllum sécurité la, du nangu nga def ci capture écran. Moo tax dañ koy filmer, après ñu tegal leen ko ci kaw image bi. Gis nga, commencé nañ ko filmer, comme ça image bi après da ngeen koy am ci kaw. Léegi lan la ñuy defal? Léegi dafa ñuy dañuy cliquer plus bi. Xam nga dañ nañu ajouter compte, léegi duñu ajouter compte, comprendre? Ajouter un code, duñu ajouter code bokk. Dañuy cliquer plus bi, parce que boo fàttali ko plus bi la ñu waxoon. Suñu cliquer plus bi, lan la ñuy def? Parce que QR bi suñ ko defee dañuy obligé scanner, te mënuñu scanner. Kon lan la ñuy def? Dañuy cliquer fii, clé bi lañ soxla. Léegi nee nañ dugal fii ci kaw li nga xamante ni, gis nga écran bi ñëwaat na normal. Waaw, moo tax mën naa pause bi, ñu demaat ci écran ordinateur bi, parce que sécurité bi génnatul. Léegi fii ci kaw, fii la ñuy dugal li nga xamante ni mooy email bi ñu bëgg a dugal fii. Après ñu coller fi li nga mooy clé bi. Voilà, c'est pas compliqué. Léegi nga bind ko sa Gmail bi nga xam ne moom nga bëgg a utiliser, ngay bind fii. Voilà, léegi ñu bind ko solution tutoriel tutoriels110@gmail.com, @gmail.com. Voilà, léegi bu ñu paree ci loolu, bind nañ li nga xamante ne mooy tur bi fi mu defal nom du code. Voilà, email bi ngay bind. Léegi fii la ñu war a def li nga xam mooy clé bi. Lan la ñuy def? Dañuy cliquer fii, bu ko fàtte nag, trois traits yi ngay cliquer. Soo cliquer trois traits yi, soo defee nii rek pouce, da ngay mën demaat ci YouTube Studio bokk. Waaw, mi ngi nii, YouTube Studio mi ngi nii. Léegi clé bii nii moom ngay copier. Boo ci tegee sa baaraam rek, waaw, di nga ko mën a fi, baaraam bi du génnaale, mais di nga comprendre. Da ngay teg def appui long, après nga glisser fii, sélectionner ba li nga bëgg, glisser fii, glisser fii, sélectionner ba fi nga bëgg, glisser fii, sélectionner bi li nga bëgg. Comprendre nga? Sélectionné nañ clé bi yëpp, ñu cliquer copier. Bu ñu cliquer copier, léegi après lan la ñuy def? Ñu ñëwaat fii ba léegi trois traits yi. Bu ñu ko cliquer, Ñu pousse, ñu ñëw authentificateur. Bu ñu ñëwee authentificateur, fii lañ ko war a coller. Léegi nga def appui long, daal def coller, comprendre nga? Soo defee appui long def coller, nga vérifier fii basé sur l'heure la def, après nga def ajouter, comprendre nga? Léegi ñu filmer waat écran pour ngeen gis. Waaw, bi ñu defee ajouter, waaw, gis nga noonu écran heure bu ñëwaat bu noiree dañ leen koy filmer. Di nga def nañ ajouter. Bu ñu defee ajouter, gis nga jox nañu benn code, comprendre nga? Voilà, léegi xam nga ajouter nañ ko normal. Léegi mën nañ ñëwaat fii trois traits yi. Léegi ñu ñëwaat YouTube Studio, ñu def suivant. Bu ñu defee suivant, code bi mu ñu affiché fële moom la ñu war a dugal fii, comprendre nga? Léegi avant ñu ñëw sax mënoon nañu ko jël bu ñu neexoon, mais dañ lay won rek pour nga comprendre. Voilà, léegi code bi moo nekk nii, mi ngi nekk 4. Non, dañuy xaar mu générer bees comme ni ma la waxoon rek, ñu xaar mu générer bees pour bu ñu koy dugal mu bañ a kii. Voilà, 771 600, 771 600, 771 600. Voilà, léegi 771 600. Voilà, après def entrée. Voilà, léegi boo xoolee gis nga authentificateur dugg na, comprendre nga? Bu ñëwee fii, léegi ñu ñëw fii, yi nga mi ngi nii ñëw na normal, yaa ngi gis nii. Waaw, léegi daf ñuy générer ay code, chaque 60 secondes dina générer code bu bees, kon jàll na normal. Voilà, ñu demaat ci trois traits yi ci suuf, comprendre nga? Voilà, ñëw Google. Bu ñëwee Google nag léegi boo xoolee daf ñu demande ñu def validation deux étapes. Fii ngay cliquer rek activer. Voilà, jeex na. Boo cliquer fii activer, dana la demande sa mot de passe, comprendre nga? Nga saisir sa mot de passe comme dañ ko enregistré woon, moo tax nga da koy détecter. Voilà, nga dugal sa mot de passe. Bu la dem validation bu mu la demande rek nga def validation, comprendre nga? Léegi gis nga mu defal ñu fii da ngay ajouter numéro téléphone. Bul cliquer foofu nag toujours. Voilà, fii ngay activer la validation en deux étapes, nga cliquer waat fii activer la validation en deux étapes, comprendre nga? Léegi fii nii numéro téléphone la ñuy demander, da ngay cliquer fii ignorer. Waaw, boo cliquer ignorer, nga cliquer fii continuer quand même, nga cliquer continuer quand même. Voilà, gis nga nee nañu vous êtes désormais protégé par la validation en deux étapes. Gis nga Google Authentificator, ñu def OK. Voilà, li nga def nañ OK, jeex na. Léegi gis nga moo ngi nii validation en deux étapes. Gis nga validation deux étapes activé wu na, moo tax mu defal ñu. Soo ko bëggee désactiver, nga cliquer fii. Defal nañu ji nga Google Authentificator, Google Authentificator lañ defee validation deux étapes bi. Voilà, léegi loolu yaakaar naa féete na côté. Gis nga votre compte est protégé. Léegi ñu génn. Bu ñu ñëwee te YouTube Studio par exemple, boo nekkaat sa accueil, nga ñëw monétisation, boo wàccee gis nga validation deux étapes du la ko laaj parce que ji nga activé nga ko. Gis nga jeex na. Nii la ñuy defee validation deux étapes bi su fekkee benn appareil kese nga yore. Voilà, j'espère que leer na. Jéem nañ ko def suñu kéem lay kattan parce que comme Google Authentificator dafa am partie yoo xam ne ko filmer, mais j'espère que comprendre nga ni ñu koy defee, c'est pas compliqué. Fooy génn di switcher di ñëw, li ci am solo loolu kese la nag, moo ci ëpp importance parce que li ci des code booy jël di copier coller kese la. Voilà, yomb na. Mais booy switcher toujours ngay bàyyi xel bul arrière, del ñëw fii, del ñëw fii. Boo ñëwee fii mu indi la fa nga mujj nekk. Soo cliquer waatee fi mu indi la fenêtre yi nga mujjee dugg yëpp. Boo ci bëgg a dugg rek nga glisser ba boobu ñëw, nga cliquer. Soo cliquer boobu fi nga yemoon foofu la lay indi. Su fekkee da nga arrière nag, day ñëw générer lu bees, boo ñëwaatee doo fekk li fa nekkoon, comprendre nga? Voilà, loolu moo tax lii am solo quoi. Voilà, page boo yi nga ubbi yëpp, yi nga mujjee ubbi yëpp, da ngay switcher rek. Gis nga bu la si neex nga duggaat sans mu am benn jafe-jafe. Voilà, kon vidéo bi fi lay yem, yaakaar naa leer na. Dinañ def après beneen vidéo boo xam ni dinañ la woon su fekkee da ngay créer compte, ki nga xam day créer compte boobu nag peut-être ñu def ko ñu jagleel ko waa YouTube Elite kese quoi. Bu fekkee da ngay créer compte léegi mu demandé la validation bi, ngay ci création compte mu bloqué la par numéro téléphone ne il faut nga dugal numéro téléphone pour jàll, comprendre nga? Loolu nan nga koy contourner ak li nga xam ne mooy Google Authentificator. Dinañ ci def vidéo bii di ñëw incha allah rabbi. Jërëjëf.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. And